Jullig muuru jant boo weesoo wetar ak jullig korite ak tabaski mooy gën a dëgër ci julli sunna yi moom jullig muuru jant. Nee nañu moo gën a dëgër jullig mbaaw te it moo ko ëpp tuyaaba. Moom nag ñaari ràkk lay doon waaye wuute naag ràkk ya nga xamoon, ndax benn ràkk bu ne day am ñaari taxawaay ak ñaari rukkoo. Dañoo sopp ràkk bu jëkk bi bu jàngee faatiha mu teg ca saaru Baqara, bu saar wa jeexee mu sëgg rukkoo te yàgg ca rukkoo ba nam yàgge woon ci jàng saaru Baqara wa. Nga xam rukkoo ba du jàng, day sàbbal rek, waaye nag da ciy yàgg ca rukkoo ba ni mu yàgge woon ci jàng saaru Baqara. Bu siggee ca rukkoo ba ba wax samihallahu liman hamida, mu daldi jàngaat fatiha, ñu sopp mu jàng saaru Imraan wësës ca Baqara. Bu saar wa jeexee mu sëgg rukkoo te yàgg ca rukkoo ba ni mu yàgge woon ci jàng saaru Imraan wa. Nga xam ne rukkoo bu ne dañoo sopp mu yàggee ne taxawaayu saar wa ko jiitu woon. Taxawaay bu ne moom fatiha day jiitu ci mboolem ñaari taxawaay yi, fatiha day jiitu saar wa door caa topp. Dañu bañ mu defee ne taxawaay bu njëkk bi rek mooy am fatiha, waaye taxawaayu ñaareel du am fatiha. Ak kay ñaari taxawaay yépp dañuy am fatiha. Ràkk bu njëkk bi ci nga tolloogun, boo àggee ci ay sujjóotam da ngay yàggal ñaari sujjóot ya bañ yàggee ne rukkoob taxawaayu ñaareel ba, mel ne sujjóot bu ne nga yàggal ko na nga yàggale woon jàng saaru Imraan. Boo demee ràkkab ñaareel ba moom it ni bu njëkk bi lay mel, day am ñaari taxawaay am ñaari rukkoo. Dañu sopp nag boo jàngee fatiha taxawaay ba ngay njëkk a taxaw ci ràkkab ñaareel bi, boo jàngee fatiha nga jàng ca suuratu Nisaa ma sësoon ci Ali Imraan. Taxawaayu ñaareel ba ci ràkkab ñaareel boobu nag nga jàng ci saaraw ci sës mooy Maïda. Ràkkab ñaareel bi ñaari taxawaayam da nga ciy jàng suuratu Nisaa ak Maïda, mooy taxawaay bu njëkk ba gannaaw fatiha suuratu Nisaa, taxawaayu ñaareel ba gannaaw fatiha al Maïda. Nga bañ a fàtte nag rukkoo bu ne di yàggee ne taxawaayu saar wa ko jiitu. Rukkoo day firi rukkoo rek, waaye dafay jublu taxawaayu ñaareel bu ne ci ràkk bu ne da nga ciy jàng fatiha na nga jànge woon fatiha ci taxawaay bu njëkk ba. Niñ ko waxe woon léegi, dañu bañ nga yaakaar ne taxawaay bu njëkk ba boo ci jàngee fatiha rek ba teg ci saar wa nga cay teg, boo rukkoo ba siggi da ngay jekki-jekki daal di jàngaat saar te bañ caa boole fatiha. Ah kay, fatiha ji da nga koy baamu ci taxawaay bu ne. Ràkkab ñaareel bi itam ba àggee ci sujjóotam da nga leen di yàggal ni nga xam ne moom nga yàggale woon saar wa nga mujj jàng te mooy Maïda. Tey bañ nga defee ne buñ yàggalee taxawaay yi, yàggal rukkoo yi, yàggal sujjóot yi, léppi julli gi itam noonu la war a yàggee. Mel ne boo siggee ci rukkoo mbaa sujjóot da nga yàgg ci siggi ba, wala boo toogee diggante ñaari sujjóot ñi da nga yàggal toogaay boobu. Déedéet, boo siggee ci rukkoo mbaa sujjóot ak boo toogee diggante ñaari sujjóot doo ci yàggal dara, na nga ko miine woon rek ci julli noonu rek nga koy defee. Boo siggee ci rukkoo ba ba wax rek samihallahu liman hamida, bu dee ilimaan, bu dee maamu mu wax allahumma rabbana walakal hamdu, noonu dong lay tollu. Buñ siggee ca sujjóot ba it diggante sujjóot bu ne ak moroom ma nam daan toll rek lay toll, diggante amuñu yàggal.
Nga seetlu itam ne yàggal gi ñuy yàggal taxawaay yeeg rukkoo yeeg sujjóot yépp itam ak sopp la, te it ci kaw waxtu wa yaatu nga xam ne jàpp nañ ne mën nañoo yàggale noonu te du tax muur jant bi muriku, te it mbooloo mu ànd ci julli ga duñ am lor ca yàggaayu taxawaay yaag rukkoo yaag sujjóot ya. Buñ ca ragalee lool rek say boo ñu woyofal nañ ko mëne rek, bañ a gaañ kenn, kenn bañ ca am lor. Moo tax saraa bi naa wa mahallu nadbi tatwili allazi alimtahu an yattasiha alwaqtu wa lam yadurra bil musallin wa illa bi an xiifa zawalu shamsi qabla alfaraaxi minha aw kaana yadurru at-tatwilu biman xalfa al imam fa innahu yuxaffifu ma amkan wa yuraaxa fi dalika axwaalul musallina wattisaa'ul waqti wa adamu. Dafa wax ne nag ndegam ràkk bu ne am na ñaari taxawaay am ñaari rukkoo, rukkoo ñaareel ba boo ko fekkee rek dal ngay am booba ràkka. Dañu bañ nga defee ne faaw da ngay fekkee rukkoo bu jëkk ba ca ràkka boobee doora limaale booba ràkka. Rukkoo ñaareel ba moom boo ko fekkee rek booba ràkka xës nga ko am ba noppi, moo nga fekke woon rukkoo bu jëkk ba ñooyemoo. Moo tax mu ne mislul awwali al mawdu, nga xam ne ràkk bu jëkk ba moom boo fekkee rukkoowu ñaareel ba kon julli gi dara rawu la ca, ndax ndegam ràkk bu njëkk ba fekk nga rukkoo ñaareel ba rek am nga booba ràkk, kon boo ca boolee ànd ilimaan bu ñaareel ba dara rawu la. Ràkkab ñaareel ba itam boo fekkee rukkoob ñaareel ba rek ñàkk fekke rukkoo bu njëkk ba du tee ñu jàpp ne am nga boobu ràkk, muy ràkkab ñaareel bi da ngay fay rek ràkk bu njëkk ba gannaaw bu ilimaan sëlmalee. Bu ilimaan sëlmalee ba ngay fay ràkk bu njëkk ba itam ràkk bu njëkk ba ñaari rukkoo rek nga cay def, doo ci def ñetti rukkoo, ndax di wax ne ràkkab ñaareel ba ma fekke woon benn rukkoo laa ca fekke woon te ñaar rukkoo moo ci dëkk, kon daay fayaale rukkoo bu ma rawoon ci ràkkab ñaareel. Nga xam mu mel ne kon nga war a def ci ràkk bi ngay fay ñetti rukkoo, déedéet, dañuy jàpp ne ràkk bu njëkk ba rek moo la raw, moom ngay fay defal ko ñaari taxawaayam ak ñaari rukkoom rek. Day door a wax nag waxtu jullik muurug jant, mu ne mooy waxtu naafila dagane rek, ndax loola lañu waxoon ne mooy waxtu jullik korite ak tabaski. Bu jant bi fenkee nag bu yëkkatiku toll ne ab xeej, xeeju arab it dara toll ne 12 sebre, xëy na du sori 3 meetar. Jant bi fenkee bu yëkkatiku ci sa xoolu bët lu tollook 3 meetar rek mooy waxtu daganuk naafila. Yooyu jamono nag la ca dale ba tisbaar bu fi jant bi muuroo daañu julli julli gi ñu wax, waaye jamono yi muy fenk te lépp génn gut dañ ne woon araam na ku ca naafila. Kon yooyu jamono bu dee fenk rek lépp génn gut mu muuru kenn du julli. Bu lépp jant bi génnee te yëkkati ko gut lu mat 3 meetar it dañuy sib ku julli julli muuru jant. Gannaaw bu tisbaar jàllee itam mu door a muuru, day fekk waxtu wa jàll kenn du julli. Julli muuru jant kat dañ koy yelu ndax moom amul xutba. Julli ko am xutba moom la ñuy biral ni ki Korite ak Tabaski. Waaye jullit muuru jant amul xutba, moo tax am njàngam dañu koy yelu. Sopp nañ nag buñ jullee ba noppi ilimaan ji waar mbooloo mi, soññ leen ci ragal Yàlla, di moytu lépp lu Yàlla bëggut, tey góorgóorlu ci lépp lu Yàlla bëgg. Jullit muuru jant moom képp ku ñu digal julli rek digal nañu la nga def ko. Bu dee mukallaf nga xam ne julli war na ko, kon jullit muuru jant gi sunna la ci moom. Bu dee gone nga xam ne julli waru ko, du tee ñu sopp ci moom jullit muuru jant gi. Moo xam kooka dafa dëkke taax mbaa dafa dëkke àll mbaa dafa nekk kuy tukki wala tukkiwut, moom daal ci ñépp la ñuy sàkku ñu def ko. Bu dee ci fu mbooloo nekk tam am jàkka, ñu bëgg ñu defe ko ci jàkka ja. Bu dee foo xam ne amul jàkka nag, mën nañu koo jullee kenn kennoo.